Poté de jigéen ju baax la, day sëy. Mais xam nga ban mooy problème bi? Problème bi mooy jëkkëru Amina Poté, Malick, mooy problème bi. Parce que Malick li mu wax jëmale ci Amina yépp, yépp laa wax, li mu wax jëmale ci Amina yépp, Amina warul du ko dégg sax di toog ci kër gi. Ay day sawlal, day puubak, sàcc laak, ay wax yoo am na yoo xam ne sax teguma ko. Léegi nag li tax ma suñu leen mooy li ma leen bëgg a wax, maanaam mu gàtt ba gàtt mooy est-ce que xam ngeen lan moo tax Wally Ballago Seck gëj naa way kii de, gëj naa way Malick Naar de, gëj ngeen a dégg xoolal bàyyi Marème Fall Naar nekk fekk Amerika Malick ma way déggal sama waaji avant koor gi di ñëw sax gëj na kaa dugal ci way yi. Xam nga lu waral loolu? Xamu leen problème bi de. Est-ce que xam ngeen lu ko waral? Est-ce que xam ngeen lu ko waral? Ah, xam ngeen lu ko waral wala xamu leen ko? Loolu laay laajte. Bu ngeen ko xamul rek ma leeralal leen ko. Épisode 10 xam ngeen ko? Ok, léegi nag man maa leen koy nettalil. Malick Naar day def ku mu woo téléphone rek danaan la Wally Ballago Seck li ma ko mënal biir Amérique kenn mënalu ko. Wally Amérique li ma ko mën ak njariñ bi ma ko amal. Yaa ngi dégg, maanaam day defal nit ki ba pare di wër di ko wax te Wally santul mu defar ko. Xaaral ma may leen benn ci audio yi ngeen dégg. Lii tax ñu gëj koo way de, du dara, nii rek la. Xaaral ma ñëw.
Bu ñëwee New York li ma ko mënal fii nit mënalu ko fa ci États-Unis. Bu ñëwee New York li ma ko mënal fii nit mënalu ko fa ci États-Unis.
Waaw, loolu non, man moom dégg naa da nga koy jox xaalis di ko kii moom, wóor na Yàlla loolu moom wax na.
Ah yow booy xoolal bu xaalis bu weex tàll dama lay wax, xoolal barki rasulilaay ak ma suul sama njaboot. Disque d'or bi ñuy wax nii xaw ma lan wana bii free bi $20,000 laa jël yëkkati joxe ko.
Yii lay wax ne moom lay defal Wally. Lii tax ngeen gëj a dégg way wi. Léegi nag man nag dama jël numéro, dama jël audio bi yónnee ko Wally ne ko gis nga ko, defal attention ci Malick ndax Malick du nit ku baax. Dama koo jël yónnee ko ne ko Malick defal attention ci moom parce que day wër naan defal na lii ba pare da nga koy woo muy jël téléphone di teg keneen mu lay dégg. Man maa ko wax Wally Seck loolu. Waaw, moo tax nag bàyyi Marème Fall Naar gën ngeen koo dégg. Instant bii nag ñi ngi ci ay négociation, maanaam ñi ngi ci ay négociation du xool nan la Wally mën a reprendre pour jëm koo wayaat. Waaw, mais nag du yomb de parce que Wally dafa diñ quoi, maanaam dafa am fulla ci boppam. Nit ki boo mënee duul rek dalay épargne. Te Malick dafa mën a fen. Malick dafa mën a fen. Li mu wax ci Amina dafa ñaaw. Amina day sawlal. Amina dafa dem yóbbu ay jaaro bàggam sàcc ko yóbbaale ko. Amina liñ ko daan fay TFM dégg ngeen mu koy wax, nee na TFM daaw fa fayeeku saram ndeyam, nee na mu sam oto bu baax. Non xaaral, faaw ñu ñëwaat ci audio yi, faaw ñu ñëwaat ci audio yi. Bu paree nag ma am lu ma souligner. Faaw ñu ñëwaat ci audio yi de, ñu déglu rek Malick li mu wax lépp ci Amina. Ñaaxarañ loo tamit parti ñaaxarañ loo dina ñëw incha allahu rabbi, bu leen jaaxle.
Xarañ loo la doon waxal.
Ah, ñaaxarañ loo ngi nii, ñaaxarañ loo ngi nii. Waaw, ñaaxarañ loo man tey dama cee teel a jot sax. Ñaaxarañ loo baa ngi nii, parti ñaaxarañ loo bi après ñu doog a continuer.
Ma ñaa daal booy kaay ma wax la, xoolal barkaat démb fii laa toog, ñaaxarañ loo la doon waxal ni ko man am doom moom ma fi bàyyi, su ma amee doom dem.
Alors de wuyu ko.
Damay dellu si waat ba pare. Xam nga lan la ñu ne pourquoi man may ànd ak Bousse, Bousse di ñëw sama kër? Mais Bousse nit rek la, affaire siisante yooyu moo dul yor moom. Au lieu mu tontu ci leneen, moom nitam bu ñëw dafa ma lay teral, damay wax ak yow, damay foog yow. Mais man nag man xeebuma kenn, man ñii jàmm laa seq ak ñoom, jël sama alal di leen ko may. Bu dee daw man maa war a daw, mais man daw ma. Mais après mu changé wax ci te xamul ni bi muy wax ak ñaar maa ngi koy dégg. Xam nga booy yu garaaw fi nekk, man du ma wax, man musuma la woo di la xoxal ci.
Non, mais wax ak ñaa maanaam da doon waxtaan ak noonu rek di kaf foog ne déggoo ko maanaam tamit.
Da doon wax non, kaful loolu yàgg na ko xoolal ya Adamo am naa yàgg na wax ay wax yoo xamante rox nii ah wax na ko, nee na ko su ma amee doom incha allah damay dem.
Wax na ko loolu, damay dem liggéey sama liggéey parce que nii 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 affaire liggéey lu leen fay foofu 800 000 francs, boo ci fay location 650 000, yaa moo ci 150 000, loo am leen danga ko taaba taaba. Mais man saa yi man jàmbaar laa de, man maa mën maa ëpp doole man.
Non, Amina, yéen ñaata lañ ko doon fay salaire? Salaire Amina bi ñaata la woon? Non, Malick day rey nit quoi. Taaba taaba.
Changé wax ci.
Non arrière tuuti.
Changé wax ci.
Non arrière tuuti.
Changé wax ci, maa ngi koy dégg nga booy yu garaaw. Man du ma wax, man musuma la woo di la xoxal ci.
Non, mais wax ak ñaar.
Non arrière tuuti.
Bi muy wax ak ñaar maa ngi koy dégg nga booy yu garaaw. Man du ma wax, man musuma la woo di la xoxal ci.
Non, mais wax ak ñaar man.
Wax ci.
Non arrière tuuti.
Bi muy wax ak ñaar maa ngi koy dégg nga booy yu garaaw. Man du ma wax, man musuma la woo di la xoxal ci.
Non, mais wax ak ñaar maanaam da doon waxtaan ak noonu rek di kaf, foog ni déggoo ko man
Non arrière tuuti.
Bi muy wax ak ñaar maa ngi koy dégg nga booy yu garaaw. Man du ma wax, man musuma la woo di la xoxal ci.
Non, mais wax ak ñaar maanaam da doon waxtaan ak noonu rek di kaf, foog ni déggoo ko man.
Connexion bi la aja.
Muy naa daal booy kaay ma wax la, xoolal barkaat démb fii laa toog, ñaa xarañ loo la doon waxal ni ko man am doom moom ma fi bàyyi, su ma amee doom dem.
Alors de wuyu ko.
Damay dellu si waat ba pare. Xam nga lan la ñu ne pourquoi man may ànd ak Bousse, Bousse di ñëw sama kër? Mais Bousse nit la, affaire siisante yooyu moo dul yoon. Moom au lieu mu tontu ci leneen, moom nitam bu ñëw defal ma lay talal, damay wax ak yow, damay foog yow. Mais man nag man xeebuma kenn, man nii jàmm laa sekk ak ñoom, jël sama alal di leen ko may. Bu dee daw man maa war a daw, mais man daw ma. Mais après mu changé wax ci te xamul ne bi muy wax ak ñaar maa ngi koy dégg. Xam nga booy yu garaaw fi nekk, man du ma wax, man musuma la woo di la xoxal ci.
Non, mais wax ak ñaar maanaam da doon waxtaan ak noonu rek di kaf, foog ni déggoo ko maanaam
Da doon wax non, kaful kaful, loolu yàgg na ko. Xoolal ya Adamo, am naa yàgg na wax ay wax yoo xamante rox mii ah wax na ko, nee na ko su ma amee doom incha Allah damay dem. Wax na ko loolu, damay dem liggéey sama liggéey parce que nii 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 affaire liggéey lu leen fay foofu 800 000 francs, boo ci fay location 650 000, yaa moo ci 150 000, loo am leen danga ko taaba taaba. Mais man saa yi man jàmbaar laa de, man maa mën maa ëpp doole man mii nga bu ñu ma fontoo, bu ñu ma tax a wax, bu ma tax a wax, ah bu ma tax a wax.
Rox moom nee na amoon na ay oto.
Dawal Ford.
Amoon na ay oto xaw ma ay
Moo tax sànq bi ma waxee Rox daw, bi ma waxee Rox daw, bi ma waxee Rox daw ban oto? Ford Escape, Ford Escape boo xam ne boromam da ko luy di ko fay par mois. Ford Escape ñaata lay jar? 5 millions. Man ma ñëw jox ko Range Rover Supercharge comme ni may dawal ci Amérique, weex tal ñëpp di gis. Booy bu ñu ma waxloo waaye nañ noppi. Yooyu buñ sax dugg gémm yooyu buñ sax dugg.
Kii Marème la, Marème, kii Marème lay waxal fi doom ji, déglu.
Dafa bëgg bàyyi Malick, na ko bàyyi ci jàmm ak sutura.
Marème naa.
Bu mu indil ay wax ak ay riir, loolu la bëgg. Man ñun xam nañ loolu, mais lii du taalibe.
Ah, man dinaa jéem waxtaan.
Bëgg dem na dem ci jàmm, jarul ay weerante xaamante sutura, jaru ko.
Man de dinaa jéem waxtaan ak moom ne ko jéemal la dellu kër Malick ba xam lu muy wax.
Takkaay yëpp yóbbu na ko, bàyyi ko fa, wala na ko fa bàyyi.
Non, takkaay yi kat danoo seer nag, dama ko fay bàyyi.
Dégg naa la moom.
Waaw.
Muy sama ne mais man yóbbaale nañ samay jaaro jamaa yoo xam ne 14 000 dollars lay jar. Loolu rek moom ci metti. Jaaro yi man maa ko moom.
Non, man
loolu may ma ko, mais li ma ko may moom ne la.
Non, mais man naam dina ñëwaat. Bu fekkee yow bëgg nga dina ñëwaat, bu fekkee nag yow moom.
Adamo, non, Adamo, Adamo, xoolal. Non, man dama nangu loolu boy. Man dama amee doom, dama amee nawle. Li mu wax ak ñoom rox nii, li mu def nii nii. Non boy, nañ ci jaare rek. Ku nekk na nekk ci jàmm quoi. Man maa ngi baax, maa ngi sant
Kon kay man jërul may woo, kon mën naa cee maandu, jërul ma ciy dox jàmm.
Adamo, dox jàmm kenn du loxo bu ko def. Mais man Fall Ndiaga dama ne nii lu am baax na, loolu laa wax. Man sept fois, man sept fois laa la wax, sept fois sept. Nee naa la man kenn du ma xas parce que tasuma benn, tasuma ñaar, tasuma ñett, tasuma ñeent, tasuma.
Dégg ngeen fii maanaam Malick dafa bëgg a wax ne maanaam Amina Poté tas na lu mat 10 fois, maanaam moom kenn du ko xas ndax moom mus sa tas, fay tas benn yoon, tas ñaari yoon, tas ñetti yoon, ñu lay takkaat. Nee na bu coow amee moom la ni kontel parce que moom Amina moom la ni kontel, mais Malick kenn du ko kontel quoi, comprendre nga loolu lay wax fii.
Man sept fois, man sept fois laa la wax, sept fois sept. Nee naa la man kenn du ma xas parce que tasuma benn, tasuma ñaar, tasuma ñett, tasuma ñeent, tasuma juróom. Waaw. Maanaam xaaral,
Ñaari sëy rek nga am de.
Ndax man damay jàmm moom. Ma ne ko ñaari sëy rek nga am.
Waaw.
Est-ce que yow naa la woo nu ne?
Non, boobu maa ngi waxanteeg Adamo Californie ak Rox, parce que Rox gars yi Amina la. Rox Amina da ko jox lépp ak même ak xoolal, gis nga Aram, il faut bés bu nekk wax na ko, il faut ñu waxante dëgg, ànd dëgg moo koy lal. Aram, Amina indi naa ko ci place, teral naa ko ba ngeen teg seen bët, lu nekk defal naa ko, teral naa ba teral ñi nekk ci wetam. Kooku amul ku ma ko mën a bañ a seedeel. Yaa ngi may dégg?
Dëgg la.
Xale bi démb coow li yëpp jëm nga ko fay ci kër gi, woo nga xale bi, xale bi di fen di def lu nekk. Yaa ngi may dégg? Aram, Amina warul woon génn fii di wax ak ay Umar ak ay Rox. Amina heure bu ma génnee kër gi mi ngi ci Rox, mi ngi wax ak Rox. Rox wax na ko léegi, Adamo mi ngi ci beneen téléphone bi, seede la. Rox wax na carrément moo Amina ay xarit lañu, dañuy waxtaan. Amina da koy waxal suturam mu koy denc. Amina am na sutura boo xam ne war la ko wax yow, war ko wax Marie Niass, war ko wax mère Aram wala Kani Gueye mu koy wax ay Rox, affaire yi ñu koy téye. Mais dañu waxante dëgg, dañu waxante dëgg. Rox moo ko wax, dañu waxante dëgg.
Non, dëgg la.
Léegi lu mu wax Adamo, maa ngi hôpital, nekkul benn hôpital, mi ngi hôpital tëdd ak doomam. Yaa ngi dégg? Gis nga Aram, xoolal, wax naa la fii, Amina nee na bu amee doom day dem. Nga ni ma boobu dara xewul, nga ni ma dara, non du dem, du def li def lii. Man la barkaat démb seen bi ko palur bi ma jënd ni pour ngénte bi dama koy annulé.
Waaw, bu ko annulé nag.
Xam nga naa la woo nañ ma, nee na ma palur bi ñëw na. Man la non, du ma ko jël parce que xam nga tax du ma jëlaat beneen 50 millions di ko def ci nit koo xamante ni gaañ mooy loolu. Li mu jot a am nag yëpp ci
Maale dafa mën a duul, day yokk som yi naan ay 50 millions, day duul rek. 50 millions musu ko defal Amina. Dëgg rek moo neex Yàlla. Amina moom wax dëgg Yàlla moom sëy bi moom lii jëru ko. Liñ la ciy wax lépp di saaga sa ndey guddeeg bëccëg ak di la xas, defal naa la lii, say doom lekkuñu, jëru ko. Mais Malick day duul, Malick moom day fen. Ay 50 millions day duul rek. Man damaa xam ne day duul de, mais dama koy bàyyi ci biir rek. Fenkat la moom, day fen rek. 50 millions musu ko dépassé.
Wax na ko léegi, Adamo mi ngi ci beneen téléphone bi.
Daa mën a fen.
Seede la. Rox wax na carrément moo Amina ay xarit lañu, dañuy waxtaan. Amina da koy waxal suturam mu koy denc. Amina am na sutura boo xam ne war la ko wax yow, war ko wax Marie Niass, war ko wax mère Aram wala Kani Gueye mu koy wax ay Rox, affaire yi ñu koy téye. Mais dañu waxante dëgg, dañu waxante dëgg. Rox moo ko wax, dañu waxante dëgg. Léegi lu mu wax Adamo, maa ngi hôpital, nekkul benn hôpital, mi ngi hôpital tëdd ak doomam. Yaa ngi dégg? Gis nga Aram, xoolal, wax naa la fii, Amina nee na bu amee doom day dem. Nga ni ma boobu dara xewul, nga ni ma dara, non du dem, du def li def lii. Man la barkaat démb seen bi ko palur bi ma jënd ni pour ngénte bi dama koy annulé. Damay annulé. Xam nga naa la woo nañ ma, nee na ma palur bi ñëw na. Man la non, du ma ko jël parce que xam nga tax du ma jëlaat beneen 50 millions di ko def ci nit koo xamante ni gaañ mooy loolu. Li mu jot a am nag yëpp ci man wërsëgam la, na ko lew ak jàmm. Pourtant yóbbu na samay jaaro jamal 14 000 dollars, yóbbaale na ko. Moo nag fa bàyyi.
Gis nga man li ma bëgg mooy ngeen rafetal lépp te xam ne gis nga lu jeexul.
Mais Malick nee na bëggatul de. Malick moom nee na moom.
Li ma wax rek mooy lenn, Amina suturaal naa ko, teg naa ko fu mu ko war a teg. Gis nga lii moo tax xoola semaine passée, non, mois passé dama naroon jënd kër fii Amérique, ma jékki-jékki ma arrêté ko parce que moo tax du ma jënd kër di investir, parce que kër Amérique boo ko jëndee toppatoo bi ak entretien bi lépp sa bopp lay nekkaat. Ba pare gars nga nekk fi yow cum donc man sa jël ay presque 1 million et quelque dollars di ko jëndee kër. Balaa caa ma continuer sama investissement Afrique, def li may def. Dëgg mi ngi noonu, waaw.
Ah, moom daal moom ñëpp ko yëg, mais nag xanaa jéem a defar rek ba xam bëgg naa ñëwaat. Bu dee tamit bëggut a ñëwaat tamit garaawul. Doy na waar de.
Wallaay wallaay, dëgg la. Bu góor bi li may def du ma la ko wax. Gis nga Rox, damay denc loo xamante ni ba coow.
Mais doomu Amina boobu juróo ko de, doom bi mu amoon ngay wax.
Waaye déggoo ma ni doomam bu góor bu mag bi nekk Sénégal.
Waaw.
Doomam bu ndaw bi nekk fii. Xoolal lépp li ma ci war a wax def naa ko. Xoolal bi ba papam di ci jënd yónnee benn 200 000 francs. Xam nga lu ma wax Amina? Waxal ki papam 200 000 francs yooyu moo ko gën a soxla, man soxlawu ma ko. Te du sàkk weer xale bi li muy lekk rek bés bu nekk. Kii mi ngi may dégg, bint seere la ci kër gi, pizza, chicken nuggets, affaire yooyu ëpp na 200 000 francs balaa weer bi dee. Ma ni papa déglu ma rek, déglu ma, déglu ma, damay expliqué.
Malick nekkul
Waaye Rox, mayel Malick Naar waaye mu wax.
Mais wax ci rek.
Rox, mayel Malick Naar.
Arrêté woon wax ci rek, kenn du la kër.
Rox.
Yàlla yàlla.
Wala Rox.
Rox, mayel Malick Naar.
Wala Rox, man xoola, man Malick Naar, man du ma toog kenn ren di ma suul ma.
Waaw.
Du ma ko nangul doomu aadama. Xoolal, Yàlla may na ma moyen, Yàlla may na ma fu ma mën a waxee, Yàlla may na.
Ci départ bi laa ko wax, man bokkuma ak ñooñu. Dafa am fu ma Yàlla teg, man nekk fa man.
Ci Rox nee na dara du xew.
Mais xoolal Rox, kaay ma wax la. Rox, xoolal, kaay ma wax la. Gis nga nit bu fekkee ni bu gasee pax, man paxam bu muy waxteeg loxo, man poqale laay indi muy gas machine. Kon da ngay xam ni ñun dañoo yem ci àddina. Xam naa li nga wax rek, jigéen dañ koy teral. Man Amina teral naa ko, yor naa ko, aar naa ko. Li ñu sëy yëpp fi ma ko war a yóbbu, yóbbu naa ko fa, jëlee naa ko fu ma man wax naa leneen, nee naa ko liggéey nga TFM pendant 10 ans, 11 ans, ñaata lañ la doon fay? Ak man bi ma ñëwee lan laa indi? Ñu ngi doon liggéeyal, am nga fa oto bu baax, am nga fa kër boo taxawal, am nga fa takkaay yu baax. Loolu nañu xam ci dëgg. Rox, man defuma fi lu tax Amina di budee wala di dem di nii. Gis nga Rox, li mu ne waxtaan ak yow yëpp mi ngi sama loxo. Mais xoolal, xam nga lan la, naa la ko wax tey, mosuma ko wax. Mën naa la woon li ma def ci kër gi. Américain laa, lépp luy xew dama koy xam en temps réel, ñi muy waxal ñëpp.
Kon daal Amina day wax ak ay góor.
Dama amee lépp, dama ko teg fii ci salle bi. Sama mosoo wax lu bon, xoolal.
Waaw, mais loolu kon loolu exemple la. Rox, Malick Naar daf la bëgg a wax ne comme moom ni muy waxee muy génn, moom am na yoo xam ne maanaam Rox, déglu Rox.
Mën naa taal live tegaat ko.
Non, Rox, yaa ngi may dégg? Rox.
Yow Rox, yow.
Malick Naar, yow comprendre li mu la bëgg a wax de.
Yow da nga mën a déglu.
Rox.
Musuma wax ni yow da nga wax Amina lu bon.
Ok, Rox, yaa ngi may dégg?
Dama koy conseillé.
Rox, yaa ngi may dégg?
Très bien, très bien. Xoolal, kaay ma wax la, Rox, très bien.
Rox, ay Rox, yaa ngi may dégg?
Xam nga tax musuma la woo? Soo musoon wax lu bon dama lay woo ne la Rox.
Rox, yaa ngi may dégg?
Acca, léegi nag gars yi, pour mu gàtt daal, des na nag vocal bi mu naan maanaam Amina day sawlal ak day puub, mais loolu bu ngeen duggee sama passe da ngeen ko gis. Maanaam xam nga lan mooy problème bi? Problème bi mooy Amina bëgg naa sëy, mais dafa dajewul ak góor gi nga xamante si nii moo ko mën a yor, maanaam góor gu ko mën a yor ku baax, parce que Malick bëri na wax, lamiñ bi tax na te li muy wax ne moom lay defal Amina defalu ko. Ndax man Amina gis naa ko tey, woo na ma ñaari yoon appel, barke Serigne Babacar Sy, mais sama téléphone bi dama ko yorul woon, moo tax xam naa bàyyil mu sedd ak bàyyil audio yi ngay dugal rek, loolu la may wax. Wally Seck, ba mu waxee ci Wally Seck, dama ko jël ma yónnee ko, daf ne Wally Seck li mu koy defal amul ku koy defal biir Amérique, mais gars yi dañ koy xeex ci seen biir, su ñëwee di ko jaxaseeg moom naan Wally nangam nangam nangam, dafa sonn ci ay mbiram. Man tamit ma jël audio bi enregistré ko yónnee ko Wally. Léegi Wally ba mu ko déggee nag, booba ngeen gëj a dégg bàyyi Mariam Fall naar neex a fekk America. Looloo tax fan yi ñuy dugg ci koor gi yëpp way bi sax Wally lu ko yow du bëri, parce que man maa ko yónnee. Malick dafa rataxle, dafa mën a wax. Waaw, maanaam Malick dafa war a wàññi maanaam wax ji, wàññi détails yi, te xam ne moom lépp loo xamante si nii, lépp loo xamante si nii am na ko rek, am na ñu ko ëppale toog. Waaw, léegi nag bu loolu jàllee, bu ma paree ci Malick Naar ba tëj nii ci Malick Naar, damay daal di ñëw nag. Non, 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 Amina man du ma ko wax dara. Amina ku bëgg a sëy la, jigéen ju mën a sëy la, jigéen ju baax la, jigéen ju nangoo sëy la, jigéen ju am kii la quoi. Maanaam moom dafa Yàlla da koo def mu tombewul ak góor boo xam ne góor bu baax la rek, loolu la. Moom bëgg naa sëy moom, man du ma ko wax dara. Amina ku baax la, du ma ko wax dara. Waaw, léegi nag damay ñëw ci Papa naa borom ñaari daraa yi. Kali, bu ma tëjee ci Malick Naar damay daal di dugg ci yow. Waaw, xam nga Kali, génn nga, nga wane say kayit, nga ne waaw, parce que man maa la wax ne la Kaliphone boo wanee sa kayit, maanaam sa permis soggiorno bu lay wan ne am nga kayit, joxe naa 3 millions. Man maa la ko wax, 3 millions teg naa ko ci taabal ji. Moo tax nga dem dajale say kayit naan li tax aw ma kayit, dama jóge Sénégal def fa 2 ans, daa di ñëw. Ba ma ñëwee sama jabar ku ne xam ne ne sama carnet de kii ngi nii, samay carnet doom yi, jóge naa procureur, ñëw naa def naa demande, maa ngi xaar. Boo génne woon kayit yi ma joxe 3000, 3, xoolal 3, nu mu tëddati, 2 millions Sénégal. Kali, ba ma lay wax amoo kayit du tey, parce que xam nga fan laa ko xamee. Wally Ballago Seck dafa waroon a ñëw Allemagne, ñun ñëpp jël avion ñëw, ñu war faa daje. Kali, nga jël Flixbus bi yegg ba ci frontière bi, ñu ne la kattal sa day tourné fii ko amul kayit doo fi dugg. Nga dem naan sama bagage see wadd moo tax ma tourné. Ma ne la da ngay toj sa cottu ndey, amoo kayit. Ah waaw, amoo kayit, fii ko amul kayit doo fi dugg. Europe dafa am maanaam bala nga toog di taal sa téléphone di duul, da ngay disponible, maanaam da ngay am kayit yu baax, maanaam da ngay am kayit yu baax foo jafandu doo ko disponible toog di duul. Lan moo la jëlee Sénégal? Xam nga ne boo tegoon Sénégal nguuru Sonko gi toj nañ sa cott ndey Kaliphone, parce que Diomaye ak Ousmane Sonko nga daan saaga. Lu tax nga leen daan saaga?
Pape Malick Ndour moo la jëlloo ay influenceur. Yow yaa nekkoon ci biir groupe bi, yow groupe ba tas na nag. Naa wax li tey, tey laay wax nag li tas groupe bi. Man dugaloo ma de. Ba Pape Malick Ndour waxee wut leen ñuy saaga Sonko ak Diomaye, nekkuma ci groupe ba, mais man yëg naa lépp. Nekkuma ci groupe ba waaye yëg naa lépp. Pape Malick Ndour daf ne ko wutal ma ñoo xam ne nii dañuy saaga Ousmane Sonko di saaga Diomaye. Léegi nag mu dugal Sarata, dugal koo xamante ni sama xarit la, du ma ko tudd, Babs Colonel mi ngi woon ci groupe bi ak keneen ak keneen. Xam ngeen lu tas groupe bi? Parce que Pape Malick Ndour dafa fay Kaliphone Sall lekk xaalis bi. Léegi nag muy xulloog ñoom Sarata. Léegi nag vocal yi nekk ci groupe bi moom laa leen di tegal benn par benn, ngeen dégg ko. Bu paree ma doog a ñëwaat ci Papa Nassal bi daa bi may ma ñëw. Léegi damay teg groupe bi Pape Malick Ndour, groupe bi mu tijji woon, premier ministre, non, ministre de la jeunesse, ministre de la jeunesse. Alors Sonko ku ko songu sànk, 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 ku ko songu sànk, Sonko ku ko songu sànk. Ay waay, Sonko ku ko songu sànk. Kaliphone ba nga duggee ci Ousmane Sonko nga torox. Ana vocal yi? Waa léegi déglu leen, fii la problème bi commencé, déglu leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa leen nuyu ah yéen.
Kaliphone mooy wax, déglu leen, déglu leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa leen nuyu ah yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Gëj naa dugg ci groupe bi, donc xamoon ngeen ni depuis ma jóge Paris dama xawoon a feebar, mais alhamdulilah léegi maa ngi sant bu baax. Waaw, bu ngeen xoolee Sarata retiré naa ko ci groupe bi. Dama ne woon sax damay tëj groupe bi, mais finalement dama ne ah garaawul, am na écrit yu mu xëy bind, supprimé naa écrit, xëy na bu ngeen yeewoo du ngeen ko gis wala je sais pas, mais moom retiré naa ko. Te sama audio bi tamit baye boo ku nekk xaritam fi wala leen boo ko jottali jottali ko. Man lu ma wax ci audio mën naa ko wax ci télé, mën naa ko sama Facebook. Yaakaar naa ne nit ndax ngay am loo war a rus quoi, loo war a rus. Waaw, parce que man bañ ma woowee ne mu wutalay influenceur Pour ñëw liggéey ak Pape Malick Ndour.
Dégg ngeen. Dégg nga.
Influenceurs yi bëri woon nañu lool, feesoon nañu del, mais dama jël sama xel ak sama xalaat yëpp jëmale ko ci moom. Tax ba jour ba ñuy dajeek Pape Malick Ndour dama ko yóbbaale. Bi ñu demee toog it wax ak ministre, mu ne dinañu jàppale. Si diggante bi it lu ma waxoon def na ko, mooy def nañu ay chargé de mission. Jamono jooju ñu bëri ci Sénégal bëgg nañ ko ay nit yi.
Mais chargé de mission lan la la Pape Malick Ndour def? Yow ban mission ngay chargé? Da nga naan jël nañ leen pour ngeen di saaga Ousmane Sonko ak Diomaye. Ban chargé de mission? Xam nga lan mooy chargé de mission? Kali, xam nga lan mooy chargé de mission? Yéen kay da ngeen leen a jël, collaborer leen, wax leen groupe ngeen di saaga rek. Gisoo Sarata saaga na ba dugg biir Maroc, mi ngi biir Maroc toog. Yow saaga nga ba génn Sénégal, yaa ngi France toog. Ban chargé de mission? Ban lan ngeen fiy chargé de mission? Pape Malick Ndour da leen a dajale. Moom mi ngi may dégg. Pape Malick Ndour, man dugg leen ma ci groupe bi, ndax man ba may jàppale Macky Sall man kese la, man dugguma benn groupe. Mais yéen dañ leen a dajale ne leen dee leen saaga Diomaye ak Ousmane Sonko rek ñu leen di fay. Du chargé de mission. Dañ leen a sant ngeen di saaga Diomaye ak Ousmane Sonko. Loolu la leen Pape Malick Ndour sant. Léegi salaire yi dugg nag nga war a fay, nga jël salaire yi tëdd ci daw ak moom dugg France. Sarata di vocal ci groupe bi nga génnee ko, xulloog Sarata ngeen di saagantey nday. Yow yaa tas groupe bi, yow mi yaa tas groupe bi, yow Kaliphone. Waaw kay, léegi damay continuer audio bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Dama koy arrière pour ngeen mën a dégg.
Sa tur ak sa sant. Gëj naa dugg ci groupe bi, donc xamoon ngeen ni depuis ma jóge Paris dama xawoon a feebar, mais alhamdulilah léegi maa ngi sant bu baax. Waaw, bu ngeen xoolee Sarata retiré naa ko ci groupe bi. Dama ne woon sax damay tëj groupe bi, mais finalement dama ne ah garaawul, am na écrit yu mu xëy bind, supprimé naa écrit, xëy na bu ngeen yeewoo du ngeen ko gis wala je sais pas, mais moom retiré naa ko. Te sama audio bi tamit baye boo ku nekk xaritam fi wala leen boo ko jottali jottali ko. Man lu ma wax ci audio mën naa ko wax ci télé, mën naa ko sama Facebook. Yaakaar naa ne nit ndax ngay am loo war a rus quoi, loo war a rus. Waaw, parce que man bañ ma woowee ne mu wutalay influenceur pour ñëw liggéey ak Pape Malick Ndour. Influenceurs yi bëri woon nañu lool, feesoon nañu del, mais dama jël sama xel ak sama xalaat yëpp jëmale ko ci moom. Tax ba jour ba ñuy dajeek Pape Malick Ndour dama ko yóbbaale.
Bi ñu demee toog it wax ak ministre, mu ne dinañu jàppale. Si diggante bi it lu mu waxoon def na ko, mooy def nañu ay chargé de mission. Jamono jooju ñu bari ci Sénégal bëgg nañ ko, ay nit yi nekk ci biir APR, ay nit yoo xam ne ñu ngi ci TikTok beeg yooyu yëpp. Bañ koy yégee it, gis nga ñu bari dañoo mer sax ba di dal ci kaw ministre. Ba weer bi passé, yaakaar naa ni salaire yi jot ngeen seen salaire 150 000 francs. Fii la toog ñoom ñëpp di sant di gërëm. Ñu ñëwaat ci weer bi, daje crise am Sénégal, coow li na kër, élection day am, élection du am, wax ji bëri lool. Ñu topp fan yëpp salaire, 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 salaire. Yaakaar naa ne du salaire mooy tax ñu dund, parce que am nañu at yu ñu am mosuñu am salaire, taxul it Yàlla sunu borom mu ngi ñuy suturaal.
Fii day fen, fii day fen. Salaire yi dafa dugg, mu jël salaire yi lekk ko. Léegi ñi nekk ci groupe bi nag doon xaar seen fay, Kaliphone Sall joxewul seen xaalis. Yéen da ngeen di bokk di saaga Sonko ak Diomaye, yéen ñëpp fay nañ leen kay. Nekkal gor, nekkal gor. Mais yow da nga leen a jaay xelu mag, moo tax ñu saaganteeg ñoom Sarata, meronteeg ñoom Sarata, génnee Sarata ci groupe bi, Sarata di saaga ndeyam. Maa ngi ak audio yëpp, mais dama ko dul teg audio yëpp parce que danoo bëri. Doom importance fi ñu daggalee tuuru ndeyam, doom importance. Waaw, Kaliphone Sall. Waaw, kon Sall ngaare, gis nga Europe bii nga ñëw fii dafa am nu muy doxee. Maanaam bala ngaa toog ci salle, maanaam nii di live, day fekk yow nga mat ci lépp. Kaliphone amoo kër gu baax, Kaliphone amoo oto bu baax, Kaliphone yorul papier. Kaliphone sa jabar ji gis nga ko, boo gisee ko bukki, jabar ji ubbi la fal ndeyam joo xamante si nii mbàq yi fii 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 boo gisee day lang pour lan kayit. Rox wax naa la ko tey, ay doomu papier ngay lijjanti, noboo sa jabar ji, lijjantil sa bopp rek. Mais papier Europe dafay dëgër, kenn du tubaab bi doful di may koo xam ne day nelaw rek di yeewu. 6 heures du matin ngay live, 10 heures 11 heures ngay yeewu.